Tamratul Iftar ak Iftar TV ak Daaru Muxti Baas des na leen dégtal naafilay bis bi diiru Ramadan Mubarak ginnaaw jullik fajar gu ne. Ñu ànd ko Sëriñ Xaadim Jóob ak Sëriñ Xaadim Ñing ak Sëriñ Muhammadul Basir Sibtul Basir.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki waa Tamratul Iftar, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Tey jii di ñetteelu fan ci sahru Ramadan, ñu indiloon leen naafila bis bi di 6 rakka, rakka bu ci nekk fatiha benn yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon, inna anzalnaahu ñeenti yoon. 6 rakka mooy 6 rakka, rakka bu ci nekk fatiha benn yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon, inna anzalnaahu ñeenti yoon. Di leen ñaanal kooru jàmm.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.